الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Kilifa yi diine yi fi tase te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkati bu leen lu may fas judoo lillaahi wax budoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom aw ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm ci dimbali. Ma walbatiku nag ñii sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonteeg li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko nan ko na ngeen ko war a defee, na sell, te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da koo tere ba noppi bañ ku bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji, li ci des ngeen téye ko te bañ koo yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ñu ngay waxal, ñu yónni nga ci ñu ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dana ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daara laaxirata, loolu la sunu borom wax, loo am sàkku ci sa kër àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci àddina it bu ko fàtte. Kon nag kuy wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi li ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi ak ñu ñeneen ñi xalaat di ci ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, wa kulluhum aati yowmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi aale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaika lahum darajaatun ula rek la leen di defal, daraja yi gën a kawe. Kon nag ñun murit suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteeg moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna lisina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi Laa bëgg na waxtaan diggam ak yonente bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Bachir. Koo xam ne koo jur tuddee ko kon wóor na la cëng ne keneen amul ci yow ab jënd. Loolu kenn nattabliwu jox na ko lépp. Doore wëlbatiku nag moom ci boppam, moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayatuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Bis naka tey sama diggante Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax nga wax fa awxaa ila abdihi ma awxaa, tax nga naan subhaana lazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa boolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di su ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal ko gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jële. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal it amul. Dahaani li ixdaami nabi hubbu saatihi, dahaani ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg mu koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu xardan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu ko ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi. Kon di gama yonent bi nattab li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu benn natt bi du. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflanteeg taalib yi lu leen war a leer la, lu leen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari raka moo ko ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxe tur, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo fa bi fas takk ko yónnee xeb la ko dañu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñii seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen denc. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañu bëgg lee yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko digalam dalul foofa amul kenn ko topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee kon nanu waxtaan ci diggante ba àddina yett rek lañ fi gisoon mu yitte woo ko amatul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, comme ci ma sa toogal wan na la ci boppam, wan la ci sa digg Yàlla, wan la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom ma amul, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak la mu ko won ak la mu ko dal bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci daal mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaama ci kenn ku ne sa pàggatéefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jël sax. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon, fu mu mas a sañ ci loolu lañ fay def. Ba Njaaréem ngee loolu du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne Bis bu ñu ne daañu ci jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, génn gud ci dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu génn gud. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Bés toog na fii di benn taalib bi ci taalib yi, xam na turam, xamul santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil, wutal ko jësira ak bu ci malaanum seen jox ko ko. Kenn ma sa gis nag mu nangoo mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañu guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damay dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi fu fi guro ne nañ ko génne, man de suma mandargaal ci bëgg dara dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëñ bi téye ko ñaari loxoom, ni ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa fare xam kasakum ji ci suratul Baqara rek nga fàtte sadda, wallahi xasin bañ fi ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa ji nag. Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko fi dellu si at yi fi ba wuy ji boromam. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mu ngi naan rabbi stajib wal tukammil maana wal turara Tuubaa la fi bikatuna fi sabul yaana. Mi ngi wax yesir jox li Tuubaa wax mi li wax ni asrawara wal tutib li sama iskaan. Ku mujj fi la dëkkaloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëpp a dëkk. Leen xamal nag ni leen réew mi moom lu dul jàmm du fi am, kenn mënu ko fi indi. Ku fa mën ay ba ko fi indi it ay du la weesu. Loolu na leen wóor, Sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey. Loolu man mën naa ko xam, am naa ci firnde yu ma leer. Yàlla na Yàlla saxal ci jàmm nag, te suturaal te musal nu te dimbali nu ci barke lépp.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalib yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bii, di leen jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu warul sama diggante yéen. Ginnaaw bu ma leen gërëmee nag, sant leen, maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm. Genn gi mu ngi jëm ci waxtaan wi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante, lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la, ak diggante Sëñ Tuuba ak Yàlla rek dolli ci aslëf ci xamle ak suñu diggante Sëñ Tuuba nag, yetta yooyu rek la. Li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer, ndax lu nu amal njëriñ da caa bàyyi ko, moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum, dafa daal di wëlbatiku, daal di xam ne ku jënd la fa moom, yaa ko moom, te sañ nga caa jaar, la nga ca bëgg a def nga def ko. Mu daal di wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax. Ba mu ko defee nag, bi lëf li yegsee, daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne, daal di xëy rek ne tey ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom. Loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën. Nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuub, boo ko defee fa lillaahi alhamdu, boo ko deful ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di dal ci sa kaw. Ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu ci, moom daal lu muy def mooy li Yàlla santaane rek ci la mën a ànd, ku ci jiitu mu topp ci yow, ku ci jiituwul mu jàpp boppam. Ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii, ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub, nga ne ko man de mën a guma ko. Mu daal lay xamal nag ne la du lu mën a ñàkk, wa ilaa laaj naa la nangam, lim boobee mu la wax nga daal koy wax awma ko. Mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee te dellu siwuma mooy la ma moom, te loolu ëpp na lii ma la laaj. Su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon, kon nag tuub naa. Ñu yendoo loola Yendoo loolu, yendoo loolu ba ngoon. Sidina Jibril daal ne cëpp nag, daal di ne: maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yusxina fil ardi, turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim. Lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa, kitaabun jooju mooy lawhul mahfuus, lamassakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim. Fakulu mimmaa xanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna Allaaha xafuurun rahiim. Yonent bi daal ne ñokket fa mu doon waxee, dem ba ci Sidina Omar, daal di ko ne: alxaqu ma'aka, alxaqu ma'a Omarin ji loolee ko indi. Farox ji ñu ko tuddee looloo ko indi. Kon nag nekk ci dëgg, bañ caa wéet ak wéet ci ak mu metti ak mu naqari, moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jur a gën. Loolu faaw lu war a leer la. Kon nag nu itam bu ñu jaayantee Serigne Touba, te ni gaa yi yonent bi defoon rek la ñu def, anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox. Li nu wuute mooy ñoom dañ leen a daal di laaj bakkan yi fi saa si rek, noonu sunu jaayante jëm sunu giiru dund. Kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul. Nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg, moomatu ko. Moomunu sunuy bakkan, moomunu sunuy alal, sunu lépp Sëñ Tuubaa ko. Loolu na leen wóor. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaawam, ku Yàlla booleeg moom, sant Yàlla rek la war. Ngir moom day diggam ak Yàlla yegg na ca ba noppi, yeggale ca rek a ko dese. Yàlla na nu bokk ca ña mu ci yeggale. Ndax wax na ne: xaw si fi daarayni maa asaawu bi kawnihi yaxluqu maa yasaawu. Wax na ne: siitu lati saa al ilaahu wal ilaah yasaau maa siitu bilaa durrin wala. Koo xam nag ne sa diggante yegg na ci Yàlla, yegg na ci loo soob Yàlla di sa coobare, te bala laa dara soob ci coobareel Yàlla, foofu mënu su fa weesu. Kon nag mu wóor leen ne ngëm nañ ci lu wóor, jàpp nañ ci lu wóor, ñu ngi ci teg nag sunu bakkan. Te it ni moom day dafa fekk mës a def ba mu ñëwee fekk na ñu daan des fois liggéeyal Yàlla, Yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee. Waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg, bu ngoonee nga gont gont, bu guddee nga dem noppal. Loolu moo doonoon liggéey, aw liggéey yi. Moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan, fab léppam jox ko. Kon nag noonu dong nga war nu itam, lu nu def lu noonu defuñu lu nu war a def. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla nag mu dimbali nu, nu taxaw nag ci liggéeyu ren Yàlla, ñaan Yàlla mu barkeelal nu ko ba yegg foo xam ne xalaatuñu ko woon, te dimbali nu dimbalal sayir ak loolu baatin, te lii nu yaakaar ci Sëñ Tuubaa di ko wut, mu ŋàbb ko teg ko ci suñu loxo. Liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ji nag, moom itam tàmbali nañu ko 18 weer ci lay war a sotti. Loolu moo nekk ci contrat ba. Buñ ci yeggee jàmm, leneen la dee si defati, waaye googu wàll dana féete. Jërë ngeen jëf, baal leen wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, maa ngi leen di balu àq. Bëgg suma waxtaanu tey bañ a weesu yaari yëf rek: sant Yàlla bu wóor a wóor a wóor, ak bañ a naagu yërmande wenn waxtu, di ko seen waxtu wu nekk. Suñu Borom bu dee wax ni: laa taqnatu min rahmatillahi, inna Allaha yaxfiru sunuuba jamii'an, bu ko dee wax, bakkaar bi ñu tuubee tax mu di ko wax, ndax bakkaar bi ñu tuubee moom mbind la moo xam ne tuub rek ko fa mën a fare. Kon nag loolu war naa waral ñu sax dàkk ci di tuub. Te gis naa ne ñun doomu aadama li ëpp ci ñun, suñu tuubale bala suñu tuubale wóor rek mbate nu jàqee. Waaye kon lu nu war a saxal la ngir ci njàqare la ñu dëkk, ngir laqad xalaqnaa linsaana fii kabad, loolu la suñu Borom wax. Mu leer leen ne Yàlla moom, ba mu ne Allahu yafalu maa yuridu rek la noppi ci lépp. Kon nag waxu wala si bi ngeen gis rek la ca topp, jenn doomu aadama mënu ko, Yàlla rek ko mën. Kon nag bu waxee ne wa huwa allazi yunazzilul xaysa min ba'di maa qanatu wa yansuru rahmatahu wa huwal waliyyul hamiid, dana wàcce ndox ci ginnaaw boo xamante ne naagu ngeen ko ba noppi nag tasaare yërmandeem. Kon bu kenn sàkk nag loo defee ne foofu la Yàlla wala jaarale lenn, fu mu jaar rek fa la. Nanu maase ci sant nag te maase ci seen yërmande Yàlla mooy suñu ndimbal te dëkk ci tuub. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu Yàlla suturaal, yal na nu Yàlla musal, yal na nu Yàlla saxal ci Sëriñ Tuubaa ni ci ndigalam, génn ci ak tereem, saahiran wa baatinan. Amiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ginnaaw bi ma leen santee, ginnaaw bi ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bi ma leen baloo àq, Ma wax sama ni ay kàddu yoo xam ne waxtu wi xat na, waaye dafa mënta ñàkk. Kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn. Bu jëkk gi mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy sunu lépp, nu war koo sàmm ci sunu giiru dund, di ko rafetal, di ko doxee na mu ko waxee. Loolu yi ndigal ñun murid yépp noo ko bokk, ma fàttali leen ko, leeral leen ko. Julli ji nga xam ne dana digal ñu ngeen di julli, ñun ñu bañ a julli, ñun dañu ko sañ, dañu ko dul def. La ñuy def moo di li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon. Sëriñ Tuubaa toog na fii sax baan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk, mu xam la ne man de wenn weer du dem ci togg mu wenn weer du ñëw ci mu ñu. Te sax déglu leen, te sax baa ngay tàggoo guma, ramalaana nuyoo guma. Bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi, da ngeen seen lu niru weer, waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la. Loolee ba mu ko waxee, mboolem ña nga xam ne déggoo nañ ko, ba ñu gisee weer wa dañu sëlmi, te suba suñu bañ a woor. Ña ko déggu suñu xëyee koor it ba ci bëccëg ba ñu xëyee ñëpp dañoo dog. Ñun waa Tuubaa ñu teel ko tisbaar lan dog. Mboolem lii ma wax lan la loo xam ne ëpp nag kenn ñëpp ci, ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere la ñu li ma wax. Ba loola jàllee, mu am lu ñu ci sësale. Ci leen di wax ne sax baan bis sàngam ci la bokk, di leen wax ne bis sàngam ci Ramadaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci Alxuraan saaru Ramadaana la si unzila fi Alxuraan, di ko ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp te fal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na nga gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul, defal sa leer. Ndigalam loolu keroog bañ ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa, te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ñu jëm, mboolem taalib yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem. La ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa diglee nga di ko def. Ñu de loolu la ñuy def te duñu ci jóg. Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéetal. Li wér daal mooy li ma war a def la rek di ko def. Li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def. Xamaloon nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam. Ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw. Lu waaye am attan koo joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ku la ko attan jox ngir Yàlla. Lu waaye am te attanoo koy joxe ngir Yàlla, boo wëree àddina ba mu daj gis ku la ko attan jox. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko, ngir dama fay jaar ba jàll door ko wax. Kon nag nan mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa bi, te mu wóor leen ci ñun, ci la seen njëriñal àddina, ci la seen njëriñal àllaaxira nekk, ndax ñun ay murit lañu, te yëgunu ci biir murit dañoo fas yéene di saadix. Bu loolu jàllee nag, am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi. Lu ëpp 100 leetar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb, mat na ko, 100 leetar ak lu topp. Tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi. Di wax ne dañu leen di manqué, di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor su ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg. Waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci, benn bu ma réer nekku ci. Leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi, di leen wax lu mel noonu, loolu sax yëg naa ko. Waaye nag ñun dañu fee nekkul ngir bërëb addina, ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dana dénkoon ne ku ñu bëgg génne ci Yàlla, ngeen delloo leen ci seen bopp. Ñun fii bëri ci addina, wala ngay soow ci addina, yaa koy soowal sa bopp, waaye noonu duñu ko soow. Waaye nag du tere dana am nag lu ma xam le bu leer. Ay murit lañu de, te duñu doon lenn lu dul murit. Ay saadex la ñuy doon, te duñu doon leneen lu dul saadex. Waaye bëgg naa nag mu leer leen lañ nañ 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 aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu, duñu ak jur. Ak jur la dee si jëme fa la neex ñu jëm fa. Aw nit lañu, ñu ànd ak seen xel. Ginnaaw bu ñu doonee nit ay Sénégalais lañu yu wóor.
Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moom kat moomatut, xëy na directeur bee ko moom ba lu ko neex lañ ci wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali, kenn du dégg suñu baat, dégg suñu ko nekk. Déglu leen, déglu leen. Bu fekkee Sénégal dafa moom nag te ñun murit ne jàpp ñu ay sénégalais, rajo bi bu mu fi jaaree si gannaaw tey, bu ak magal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi, maa ngi lay xamal ni la. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen waay, déglu leen war a teggin. Sëriñ Abdou, maa ngi lay xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ni bis ñu war a woor ñëw, nga fàttali ko fii ci jumaa ji, adduna jëpp xam ne suba bisu koor la, ku mën na ko woor. Lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ba yëgle. Yëgle gi li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek nañu kaw. Taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la. Man ci sama bopp nag, man li may def danaa leen ko wax. Loola moo di bu fekkee nii lay doxee, li may ci Yàlla Sëriñ Tuubaa di def dëgg sama wax war a sama wax aw ma jëriñ.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا